Macha Allah, Oustaz Pape, wax nga ko léegi ci sa biir wax. Cheikh Ibrahim dafay ndokkeel boppam naan hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada lin naadirina jamaaluhu. Moom dafa bëgg yonantu bi ba weer bi weeram la ko tuddee.
Weeram la ko tuddee.
Weeram la ko tuddee. Weer Ibrahima Weer Ibrahima teru na, mooy hilaalu rabi ji nga xam ne yonantu Yàlla Muhammad ci la dëkk, ci la dikk.
Ngir cofeelam ci Rasulullah. Alayhi wa sallam.
Te xeewal si weer bii la matalee, te ñun jullit ñi si lañ amee mbégte. Loolu la Baye wax.
Jullit ñi ci la ñu amee mbégte.
Ci lañ amee mbégte. si weeru juddu yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog bi Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi mu ne man nag damaa am góom boo xam na léegi sëriñ bi wax na ko, Cheikh Mahi Cissé, si xasida bu mu doon jàng léegi di wax na Bàyyi ma wax na yuhayyiju ashwaaqi hilaalu rabiihi rabiicu lmuzuuni alwaakifaati dawaalixi yunakkiu qarxan kaana min qablu daamiyan walim laa wa shimna fiihi barqal marabixi. Bàyyi mun a weer bi bu teroo rek sama cofeel dafay huññeekuwaat, sama cofeel dafay jugaat. Mun a weer bi nga xam ne daf koo melal comme taw, taw yi xéewal ak yërmande, ndax dañoo wax na inda zikri saalihiina tatanazalu rahmat. Saalihiina yi rek bu ñu leen di xéewal yi dafay wàcc.
Di leen di waxtaane rek yërmande Wallaahi.
Waaw, ana nag bu ñuy waxtaanee yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Alayhi wa sallam, dégg na lu ne.
Bàyyi moo tax ñu jugoon na gàmmu bidaa la. Moom mu ne alquran moo ko wax na ko gàmmu du bidaa waaye sunna la.
Alquran moo ko wax.
Bàyyi moo ko wax. Mu ne moom am na yax bu wér bu jógee ci alquran na dañoo war a màggal juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax Yàlla naan ko wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli maa nusabbitu bihi fuaadaka. Yàlla mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko maa ngi lay nettali xabaar yonent yu la jiitu woon ngir dëgëree sa xol. Bàyyi mun a waaw, yonent bi ak lu ko Yàlla may lépp, ana min Allahi wal muminuuna min nuuri, allahu wal muti wa ana alqaasim. Yàllaay joxe, maay séddale. Kooku nga xam ne Yàlla daf bàyyi mun a yonent bi Yàlla daf koo jox a jox a jox ba ñoom ñaar mënoo leen a xàmmee lu mooy kii moo maye, kii la may. Summa danaa fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Kooku nga xam ne Yàlla lu mu am lépp daf koo may, jege na ko jege jege ba mel ni xala ak ñaari xoj.
Mais Yàlla nag moo bëgg Rasulullahi.
Daf koo bëgg ba jox ko léppam ba bàyyi mun a xàmmeewu leen lu may kii moo maye, kii la may. Si ñaar ñooñu rek nga leen di xàmmee.
Allahu akbar.
Waaw, bàyyi mun a ànd ak loolu yëpp nag, bu ko Yàlla di nettali xabaari xisas al anbiya yu ko jiitu woon dina dëgëral xolam. Bàyyi mun a waaw, ana ñun jullit ñi nga xam ne àgguñ si niveau yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ay xaaraankatam, ay soppeem lañ, ay ñu ko bëgg lañ, ay jaamu Yàlla simple lañ.
dëgg Yàlla Ñu ngi kanay Rasulullah.
Buñ ñuy nettali xabaar yonent bi, lan la war a def si ñun? Du ñu nette, du ñu yokk gëm Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Ahan kay, ndax boo demee yonent bi Yàlla façon tagg bu nekk tagg na ko si biir alxuraan. Nee na ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, yónni huma la lu may nga nekk ni yërmande ñeexal alam bi yëpp. Bàyyi mu ne yërmande lu dul Yàlla rek génnu ci alam bi, lu dul Yàlla rek génnu ci alam bi. Kon yonent bi dañ ko yónni si boppam sax, ndax amana rasulu.
Mu nekk jëmmi yërmande.
Mu dekk jëmmi yërmande ñeexal boppam waaye ñeexal kawnu bi yëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kawnu bi yëpp, façon tagg bu nekk Yàlla tagg na ko ko. Wa innaka la ala xuluqin azimin.
Fa bima rahmatin min Allahi
Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amri fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Façon tagg bu nekk Yàlla tagg na ko.
Laqad manna Allahu ala almuminina
Iz ba'asa fihim rasulan minhum. Boo demee ci alquran, façon tagg bu nekk Yàlla tagg na ko. Boo ñëwee ci saxaaba yi, tagg nañ ko. Xasaan ibnu Saabit tagg na ko: wa afdalu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talid nisaau xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaau. Def na ko ku rafetee ni yow sama bët musu koo gis, ku taaree ni yow jigéen musu koo jur. Waaye yow sax da ngaa juddu amoo benn ayib, mel ni da ngaa juddu comme lum la neexee. Waaye juddoo comme lu mu ko neexee, dafa juddoo comme nu mu neexee Yàlla, dafa juddoo comme nu mu neexee Yàlla. Saxaaba yi yëpp tagg nañ ko. Yaa ngi dégg, Kaab ibnu Zuhayr tagg na ko si biir baanat suaadun. Boo demee tagg na ko si di melal yonent bi sallallahu wa bintu anna rasulallahi awadani wal afwu inda rasulillahi maqbulu. Boo demee ñoom ñëpp tagg nañ ko. Moo tax bàyyi moom it ci biir tagg yooyu dem na ba ci biir na ko qadisna alayhi rabbuhu bi kalaamihi fa maada asa barhama yusbixu xaakiyan faulun mafailun faulun mafailun mada dahri laa yati bi xaqika maaxiya walakin madxa almaadixiina tashafuun.
Fa yashfiuni Taaha li ajli maqaaliya.
Loolu mooy Loolu mooy mën si as.
Bàyyi na ko man sama tagg bi ban njëriñ la am? Sama tagg yi ma lay tagg ban njëriñ la am?
Allahu akbar.
Gannaaw ba la Yàlla taggee, saxaaba yi tagg la, Yàlla lu mu am yëpp yow la ko jox, ndax yow yaay xaasim. Saxaaba yi tagg nañ la, nit ñu baax ñi tagg nañ la. Barahama moom taggam bi ban njëriñ la am kon?
Oh.
Te lu mu lay taggee lépp rek du dara lu may faulun wa failun, faulun wa failun.
Allahu akbar.
Mu ne ko waaye ma Mooy wasnu yooyu rek, noonu rek laa lay taggee, ndax mënumaa indi baat yi gën a foor yooyu, faulun wa failun, faulun wa failun.
Mooy wasnu yooyu ci arab.
Loolu rek mooy taggi Barahama. Waaye nag mu ne ko mada dëhri laa yati bi xaqika maa xaya.
Allahu.
Ba ñuy walee bufta bi, kenn mënta wax kan mooy jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëgg-dëgg. Bàyyi na ko waaye walakin matxal maadixina tashaffuun. Waaye ñi lay tagg yëpp dañ lay dunguru.
Dañ lay dunguru.
Dañ lay dunguru, taxaw sa buntu di fëgg ngir may nga may leen.
Allahu Sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi na ko fa yashfiuni Taaha li ajli maqaaliya.
Oh.
Yow yonent bi, yow muy Taaha, Taaha tur bu kawe la, ndax Taaha ñaari turu Yàlla la, mooy Taahiru ak Haadi. Yàlla boole ko tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne fa yashfiuni Taaha li ajli maqaaliya. Taaha kii yonent bi na ma ramm man bàyyi ngir sama wax yi ma ko wax, ngir sama wax yi ma ko wax, ngir sama tagg yi ma ko tagg. Kon nga gis na bàyyi niveau bu kawe la am si tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee na ko wa in kuntu lam ahsin madiha Muhammadin usawwidu awraqan li xubbiya ulinu.
Allahu akbar.
Bu ma demee di tagg, di tagg, di tagg, di tagg ba sonn, dem ba mënatumaa tagg, sama xel mi tëju. Exemple, ndax bu xelam tëjoo sax wax na ci ida xumidat fikri madaxtu Muhammadan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sama xel mi bu demee ba tëju, bu ma demee bay waaj a naax rek, ma tagg yonent bi.
Ma tagg yonent bi alayhi salaam.
Ma tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na ko bu ma demee ba mënuma laa tagg, damay jël big ak feuille di rëdd rek, di rëdd rek, waaye rëdd yooyu sax tagg la laa si jublu.
Oh.
Rëdd yooyu ma lay rëdd, Jubluwuma si sax yàq crayon wala ñuulal kayit, waaye tagg la yow yonente Yàlla Muhammad laa si jublu.
Tagg la.
Gis nga bàyyi ku fiir la. Kaab bunu Zuhayr ba mu defee loolu ba yonente bi may ko lu mu ko may.
Mais ko mbubb ma.
Mbay ko mbub ma, ñu tuddee ko burdu. Imaam al Busayri ñëw defaat ko itam, feebaram jugee ci moom ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Bàyyi ko fiir la si yonente bi. Def na ko wal ibnu Zuhayrin qad ajasta bi burdatin.
Waaw.
Ajirni bu burdin laa danaahu lahibu taqulu alaa ya naaru kuni mubarridan ala almar'i kuni ma aqaama asibu.
Mu ni ko lan?
Mu ne ko Kaab ibnu Zuhayr taggoon na la nga may ko burdu, man nag ma may burdu man it.
Nag ma may.
Man nag ma may burdu.
Ndax may nga.
Ajirni bu burdin laa danaahu lahibu taqulu alaa ya naaru kuni mubarridan ala almar'i kuni ma aqaama asibu. Mu ne ko Kaab ibnu Zuhayr taggoon na la nga may ko mbubbam burdu boo xam ne nii daf koy tere, daf koy aaye safara, waaye daf koy wéral, waaye daf koy may mbax ak njéggalam Yàlla. Man bàyyi nag ma may burdu, man it bëgg naa burdu.
May na ko lu ëpp mbubb.
May na ko ko feneen, wax na ko wali ibnu Zuhayrin qad ajasta bi burdatin ajirni bu burdin waqbalil madxa waqbalan. Kaab ibnu Zuhayr ba tey taggoon na la nga may ko burdu, man it may ma burdu boo xam ne nii sama tagg yi da nga koy nangu, sama tagg yi da nga koy nangu. Nangu na ko wa inni maqbulun.
Waaw.
Wa inni xadimuhu wa in kuntu maqbulun tabayyana liya al itqu. Feneen wax na ne wa shi'riya maqbulun wa anni xadimuhu. Man sama tagg yi ma koy tagg, yonent bi nangu na ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi nangu na ne itam man xaaraan katam laa, mbindaanam laa. Feneen nee na la tusamma rijaalun bil xadimi wa innani usaajiruhum la anzani wa usaabiqu usaajiluhum ma ishtu fiika wa in amut yusaajiluhum far'i wa inni saabiqu. Bàyyi na góor yi màgg jël nañ xadimu Taaha def ko seen profession.
Sallallahu
na ñoom ay mbindaan, ay xaaraankatu yonent bi.
Nee na Liggéey gi ma koy liggéeyal.
lu baax la nag. Lu baax la nag, lu baax la nag. Tuddee sa bopp xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, wala tuddee sa bopp xaaraankatam, waaye loolu doo ko tuddee sa bopp sax, waaye yonent bi moo la koy nangul.
Jagle la.
Bàyyi mu ne am nañu ko yonent bi defal, waaye man ñooñu du ma dañ di rawante ak ñoom si buntu yonent bi, te du ma dañ di leen raw itam. Mu ne waaye bu ma demoon ba sama jëmm zahir bii sax jógee fi, bàyyi naa fi ay calala, ay doom ak i taaliba yoo xam ne duñ dañ di rawanteeg ñooñu, waaye duñ dañ, man maay raw ba tey.
Ngir bëgg Rasulullah.
Waxut ñooñu raw de, man maay raw ba tey.
Barakallahu.
Mbokk mi noonu sëñ Asa Ngoog.
Nga gis na Baay ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jege na, jege na.
Baxrun la saaxila lahu.
Waaw waaw.
Géej gu amul tefes la. Ndax moom léppam yonentu bi la. Ne melal na ko, di koy melal, di koy melal ba mel nii dañ koo laaj. Ñu ne ko waaw, yow ki ngay melal nii moom fi nga koy yëkkati kawe na de, kawnu bi yëpp ak lu muy rafet yëpp nga ne yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam. Moom tontu wut waaja ci la mu wax, waaye waaja ci boppam la tontu. Ne ko fa mahma yuqal la la sabila li wasli man tuhibbu fa qul la la araaka siwaahu.
Allahu
Mu ne ko yow mi jàkkaarloog man taxaw di may laaj yonentu bi, du ma la tontu si loolu, waaye dama la naan yow mi may laaj si boppam, yow yonentu nga.
Ah.
Yow yonentu bi nga, yow mi may laaj.
Yow mi may laaj ci Rasulullah.
Li may wax na dangaa dafa kawe wala dafa bëri wala dafa kawe si xaq yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu du ma la ci faale, waaye yow mi may waxal, yow yonentu bi nga.
Ndax bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaatu
Dafay gàttal ay wax, dafay jeexal ay wax. Moo tax nee na ko wa wallahi laa tulfi li ahmada zaniyan fa ahmada fardun jawharun lan yuqassama. Maa ngi gëñ na doo gis mukk ku mel ni yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Ahmedu kenn la, Ahmedu trésor la, koo xam ne ni Yàlla moo ko tànnal boppam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy daf koo sant lool. Ndax waxoon nañ ne wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmadu. Noonu lañ ko béglee woon bañ koy tuddee Ahmadu. Bàyyi nee na wa wallahi laa tulfi li ahmada zaniyan fa Ahmadu fardun jawharun lan yuqassama. Ahmadu kenn la, trésor la boo xam ne nii duñ ko wecc te duñ ko xaaj mukk si jamono.
Barakallahu, jërëjëf sëñ As. Seydina Muhammad a ngoog, waajaa ngoog, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam.